Sëriñ bi na def baatinam, te bu defee baatinam du rëcc mu. Xam nga Moustapha Guèye wax naa léegi na la maam Khalifa ne xasitaati futuhaati asi arqa maqamaati bi xayaati wa mamaati ñi la doon junj. Kon ala kulli xaalin wax ji ferenk laay na sëñ Xaadim.
Maa la wax loolu.
Suñ xol gannaaw sedd na fii ci kër maam Khalifa, ndax na xalifa bi fu mës a nekk nag këram la nekk, kii rek moo fi nekk xalifa nekk kër baayam. Kon mbootam baayam bi alwala du sirru abihi, kon kii mooy Khalifa Niass. Amuñ benn sikk ne li ngeen bëgg da ngeen ko am tawaan aw karhan.
Alhamdulilah.
Da nga am ndam loo xam ne Sénégal kenn musu ko fi am. Du ngeen dem deuxième tour bu soobee doo duñ dem deuxième tour.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Premier set leen ko wax.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Moom bu fi nekkutoon man boobu garanti ñeme naa koo jël en tant que premier set. Li dalee Ñaseen ba Midina may premier set, may premier set. Te xam naa li may wax lan la. Boo gisee ma tekk yaru rek kii moo tax rek xaw ma nu may def ak moom. Waaye seet naa Seex Kanté kontaan nañ. Sëriñ bi am na mbégte, famille bi am nañ mbégte ndax li nga dégg ci liñ dégg ci yow te yow loo wax da nga ko def. Salaamaaleykum wa rahmatullah.